Toogoon nañ fi daawaati jéeg, ñaanoon Yàlla fekke daaw, ñaanoon Yàlla fekke ren. Mu baaxe nu ba ñu bari ci ñun fekke ren. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nañu fekki déwén te weesu ko. Ñi ko fekke woon jamono jooju te wuute ko ren, ña ca tukki Yàlla na ñibbisi ci jàmm. Ña ca feebar ba tëdd Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg. Ña ca faatu Yàlla na Yàlla yërëm leen. Te boole ci sunu mbokkum daara mii nga xam ne yéex na noo yëg lool ne génn na àdduna, muy Oustaz Abdoulaye Gaye Guèye. Yàlla na Yàlla def Alxuraan muy rabia qalbihi wa jala ahzanihi wa zahaba xumumihi wa qaidihi ilal janna. Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa sunu Borom bu defoon at mim génne àdduna ca déwén sa nu organisé, mën naa am kàddu du mën a jib ci tànt bi ca déwén sa noonu. Xëy na bàyyi ba xol yi giif ñu delsi mooy tane mu sësaloo woon ak dem gi. Yal na ko Yàlla yërëm. Kal aada delsi na beneen yoon ci péncum Centenaire, ci péncum Gibraltar, ci mbooloom gone yu jóg tudde seen bopp Ittihaadu Sayyidina Muhammad, di yar ay pépinière, di former ay mag. Yal na Yàlla gën cee jàpp. Dugg nañ ci liggéey bi muy koor. Dugg nañ ci liggéey bi muy koor. Liggéey bu yàggut la. Sunu Borom nee na ku takk suuf fit dem. Ayyaamun maadudaat, yàggut. Sàllaaw léegi tey rek nga dégg ñu naan kañ la séentu bu njëkk ak kañ la wari. Yàlla ñu fi fekk. Suñ masaan di ñëw nag, ginnaaw daara ji day jàngal pépinière yi, di former mag ñi. Thème biñ ñu jox ñu di ko waxtaane, thème mu formation la pour ñun ñépp, waaye du thème mu information. Information yi journaliste yi ñoo koy joxe, formation yi imam yee koy joxe. Yàlla nay formation ci nun te bañ a nekk information. Imam juñu na ko léegi, àdduna moo seetlu lu ñu tuddee alfasaadu ci Alquran waxinam. Tubaab bi tudde ko ay dérive, wolof yi tudde ko tur wi, tudde ko tur wi. Loolu nag muy alfasaadu wala les dérives. Li ngay njëkk a wax mooy nit daa judd rek mu judd. Ndax imaam Kero bi sunu borom jëppee ñi ko njëkk a def, ay xeeti jinne lañu woon. Sunu borom am lum leen tere, ñu jékki-jékki di ko def. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy jàngalekat ba moo daan wax ne jinne ya lekk yàpp la leen Yàlla tere woon, ndax ñoom seen yaram ak énergie yàpp ak taaxa bi nekk ci yàpp juboowuñu, bu ko lekkee du leen jig. Sunu borom teer leen ko, nu lànk di ko def ba far alku ñoom ñëpp. Suñu borom bindaati jinne yu toll ni ñoom, mel ni ñoom, bëree ni ñoom. Ne leen yéen fecc moo leen jigut, bu leen fecc mukk. Junne ya jékki-jékki mel ni péncum Dakar, ku bég dóor pooj. Te sunu borom ne leen fecc jigu leen. Waaye péncum Dakar léegi ku bég rek dóor pooj. Xam naa meer tàpp moom mucc na ci ak meer Kanute, sama meer yeey dimanche la ñuy jàng si. Xam naa moo tax ñu karsi ko fii. Waaye mu bu dul ñoom meer tàpp, da ngay seen meer màggat moo xam ne jeexal na tàkk, fekk gone yee fecc, mu dugg ci biir ne leen mag mos ci balaa jeex. Jinne yooyu seen pecc ma, sunu borom faagaagal leen. Ginnaaw du fi indi ay golo, du fi indi ay sikkuur, du fi indi ay segg, te jinne yi jeexal na ak ñoom. Te bu fi indee malaaka moom, malaaka su meree tukkal àdduna, ñoom du ñu ay ñu diplomate. Malaaka diplomate tut xamul démocratie. Suñu borom kon day am ku muy indi kum jàpp ne dana am équilibre, dana am tawazun, mu tudde ko al insaanu. Tudde ko ca projet ba nag xalifa, tudde ko ca projet bu njëkk ba nag bachar. Waaw, inni xaaliqun bachara, inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Projet bu njëkk ba mu tudde ko bachar. Moo tax jàngkat yi bu ñu ñëwee ci baat boobu Yàlla ne bachar, bu tubaab waxee droit de la femme, ñu xam ne daa bëgg a yàq, parce que nit moo am droit de l'homme rek moo war na am. Waaye tubaab day tudde l'homme benn affaire, tudde femme benn affaire, ne yow lii mooy sa droit, yii mooy sa droit, ñu koy xëccoo ko ñoddante rek ba àdduna yàqu. Lu am solo la. Inni xaaliqun bachar. Bachar, Pape Samb, amul féminin ak masculin. Bachar rek mook insaan ñooyam mukk. Kon Yàlla moom lim nar mooy ñun ñëpp ñu xam ne nit lañu. Tubaab bi ne nit ngeen, mais nga di wutal jigéen ñi seeni droit, wutal góor ñi seeni droit, ko ne di xëcc say droit, kenn la ko xañ, nga di ko bañ, mu lay bañ ba àdduna xëy tukki. Moo tax keroog bi Yàlla jëlee décision wu indi fi nit def ko xalifa, poste bi am na solo, poste bu am solo la. Waaye jinne yi ñàkk nañ ko, yeneen jinne yi ñàkk ko, ñu nar koo xañ malaaka yi, bëgg koo jox nit. Sunu borom woote réunion pour informer leen, ne leen inni jaailun fil ardi xalifa. Malaaka yi dégg gu ñu dégg wax, xam ne ginnaaw ñoom ñoo ngi toog, bu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa jubluwu leen ci ñoom, te comme ñoo ngi toog. Parce que bu fekkoon daf ne la dama bëgg ci yéen ku nekk xalifa, ñu xam. Waaye bu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ñu xam ne ñoom bokkuñu.
Penc mi bi wax di am solo, bi wax yàqoogut, su ngeen masaana wax ci la ñuy dégg ci biir waxam ji, ci lim wax. Xam nga tey boo demee ci alxuraan bi muy wax, bi muy nettali rañaanum yonent bi, ba mu ne subhaanallazi asra bi abdihi layla min al masjid al haram, lu mu ca teg ilal bi ñu ne al masjid al aqsa mooy jàkk ji gën a sori, dégg ka dañ ne kon am na ju sori te gënta sori. Waaw, la waajale woon apprenti ya, apprenti yëpp sa yaay ci gën a ñaaw. Ma ne apprenti yi jóg leen, nee na yéen ñëpp la seen yaay ñaaw, kii nag la yaayam gën a ñaaw. Ñu duma ko. Waaye ñoom dégg wuñ ci woon loolu. Malaaka yi gis ne kon poste boobu mi ngi leen di bëgg a jéggi, ñu tàmbali campagne.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Mu jeex tàkk.
صدق الله العظيم.
Barakallahu fiik. Comme poste bi am na solo, campagne day am. Ngeen ko xamee ci suñu penc mi, xaw ma yéen kuy seen maire, seen kiiwu koñ. Bamba Fall la de. Bamba Fall. Agsi na. D'accord. Loolu nga xam ne moom la candidat bi di soxla ba jaral ko joxe xaalis campagne pour falu, lu ko raw la jaraloon malaaka yi. Waaw. Sunu borom wax ba àggal, ki nga xam ne mooy seen porte-parole yëkkati loxoom. Comme sunu borom moom melut ni ñoom, ku démocrate la, mu ne lu ngeen ci xalaat? Ñu ne ko nun li ñu ci xalaat mooy ki nga fiy bëgg a def, programme am bokkut ak sunu bos. Programme ay dérive kese la. Nun nag duñ def dérive. Foofa lay fii tàmbalee. Moo tax ba léegi kuy campagne, au lieu nga wax li nga nekk, da ngay wax sikku ka ngay campagne la. Seen loo ko de. Waaw, mënoon nga rek ne man nangam, man nangam, man nangam, ñu fal la. Waaye déedéet, da nga naan Mor Khoudia mii, moo xaañoon galaay, mun ko fele dana xaañ paate. Yow lu si yoon ci xaañ-xaañ yi? Lu am solo la. Waaw. Sunu borom ne malaaka yi ay ci, ñu ne ko lu rek la. Mbokk mi ni mu ko jànge léegi, atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dima. Kii day yàq li nga fi def lépp la yàq, ay dérive lay ëpp, dana tuur deret, dana yàq. Nag wa nahnu, nun nag, nun du nu yàq, duñ tuur deret, nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Bu Yàlla doon ku neex a gondi, neex a nax comme nun, terme yi malaaka yi jëfandikoo mën naa am mu bàyyi décision bi mu jëloon. Déggal baat yi, atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Te ni jàngale balaax ak tarannum, xam nañ xarfu xaa ak njëriñam ak neex-neex kelkel bi nekk ci moom. Bokkut ak xarfu ayin. Malaaka yi ne kon loolu la.
Waaye sunu borom ne leen inni a'lamu maa laa ta'lamuun, li ma xam xamu leen ko. Li ma xam xamu leen ko. Moo tax bu nit ñëwee di la lalali pexe, bu fekkee xam nga pexe mën ngaa mucc, boo ko xamul doo mucc. Waaw waaw. Laaj ko rek li nga di dégg ci rajo yeeg télé yi. Waaw. Ñu koy tuddee ay divers. Ni nit ñi naxe nit ñi. Te bët bu set ñu ñaa ngi cee liggéey waaye dara. Parce que nun bawal bawal yi, ba waa ji fekkee sama kër bëgg maa def noonu, daf ma nuyu rek, yaa sa Alioune Sall, ma waaw rek, ma nàkk ko gañ-gañ. Rongo ñu tooy xepp. Waaye moom xamul ne je suis un bawal bawal. Bawal bawal bu jaar ca daara ja te dégg fa jooy yi mbokk Yuusufa ya. Wa jaahu abaahum isaan yabkuun. Mu jooy. Daal di ne ma ñaar moo may daaneel ci yow. Boo nee sallallahu alayhi wa sallam rek ma xëm. Muy benn. Ba des mu ne ma sa li ngay waxe rabbi shrah li sadri rek daal di jooyaat. Mu dugg ci néeg bi, génneel ko musuwaar, may ko ndox mu naan, déglu ko nag. Mu ne ma hôtel bi may liggéeyee ñoo soxla arabisant bu mel ni yow. Daal di wax a wax ba jeexal nag. Ma ne ko fa ngay liggéeyee? Mu ne waaw, fa laa nekk. Ma ne ko nee ko, nee leen ñëwuma. Bëggoo liggéey? Ma ne ko ah, dama laa ñeexut. Bëgg naa liggéey, dama laa ñeexut. Bu fekkee fa nga nekk yow ak sa dalli tic tac, tic tac la dal yooyu. Tic tic. Ma ne ko ak sa dalli tic tic yii, bëgguma faa dem di sol tic tic. Gis nga noonu la malaaka yi bëggoon a def sunu borom. Meeb ko ne ko ndax danga fay def koy def ay dérive ngay defaraat, yóbbu nu fa. Qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Cosaanu yàqu-yàqu àdduna foofu la tàmbalee. Danaa ci dellusiwaat, incha Allah. Bu ñu nee dérive, kon xëyul rek juddu. Waaye ku seytaane gis ne lam waxoon yaa ngi koy bëgg a weddi, dana fexe liggéey yow ba lam waxoon dëggu. Lu rek la. Moom wax na ne dégg na ne gaay na ñii ay yàqkat lañ. Gaay ñëw bëgg a defar. Lan programme mooy lan? Mooy na fexe ba loola malaaka yi waxoon ca nit du tàggug nit. Moo tax nit ku am sas wu rëy la. Defe naa ñu bari ci yéen dégg nañ Sëriñ Fàllu radiyallahu taala anhu. Ci terme bi daf ci wax wax jot jagal na pénc. Kere ba yonent bi demee rañaan di ñëw, xam nga ca la jële indaale julli. Kum doon romb ba muy dem ak a dikk? Moussa. Moussa naan ko gaa yi mënuñu ko, julli gi dafa ëpp, wàññi ko mënuñu ko, julli gi dafa ëpp, ba mu des juróomi julli. Am déet? Moussa ne ko dellul, ñu wàññi ko ba mu des deux. Wàññi nañ wàññi julli gi ba mu des deux, suba ak timis. Yonent bi doon dellu, ñuy wàññi lu rëy la ba mu agsi fii, ne ko rus naa dellu. Lii moom danañ ko man, rus naa dellu. Sëñ Fàllu nee na Taxawaay boobu war naa tax ñun ñëpp nu julli ba julli fu dara nekkul. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ndax ñaari kilifa ñooy taxaw yowmal xiyaam, Moussa ak Muhammad. Lii rek kay am benn: Moussa ne ko lu ma la waxoon, wala Muhammad ne ko lu ma la waxoon. Ah, lu rek kay am nag. Yow sa kilifa moo ne gaa yi mën nañ ko, lu tax ngay def yembare yembare bañ naan ko lu ma la waxoon di ko yey? Allahu akbar. Njàngalem Sëñ Fallu la woon, radiyallahu taala anhu. Moo tax bi ñu nee léegi dérive yaa ngi tàmbali, dañ naan ñaara ko jur. Mooy pouvoir, léeg-léeg mu am pouvoir am di ko jëfe lu dul noonu, te kuñ noggatu nga fitti. Muy benn. Léeg-léeg fonctionnaire jël fonction ba noppi du ko defee nu dul noonu, luñ ko fay du dagan. Ñaar ñooñu nag mooy cosaanu yëf yi tàmbali. Pouvoir mooy kiñ jox ndomba tànk, nga xam ne kum ne toogal dangaa war a toog, kum ne jógal dangaa war a jóg. Waaw, bu ñëpp yemee ci ni mu koy doxalee rek, kenn du jàdd, parce que doomu aadama dafa soxla mu def dara ñu neexal ko, mu def lu ñu duma ko. Defe naa am ngeen fii ay Sénégal yu jóge fii dem bitim réew, niñ daan dawale fii la ñu dawale foofu. Ah, jeex na. Fii kum neex fel signal gauche jàdd droite, kum neex romb romb stop daal di sa loxo jéglu. Fii bu fekkee gendarme nekku fi ñu wax ma.
Am benn gendarme, benn gendarme sa gars yi rek a fi ne, benn gendarme.
Dama doon yóbbaale benn gendarme, comme man duma leen romb, wax dëgg Yàlla, ku soltani duma ko romb. Gendarme yeeg police, alkaati yeeg douanier yeeg sapeur yeeg surtout. Mu yóbbaale ko, mu ngi yor kurusam ndeysaan, ma jëm Sud FM ci immeuble Fadi. Ñu ñëw ba ci Colobane, fa boobu fa bi tàkk, ma marqué ko, mu ne ma uhu, waa ak kurus bi uhu, c'est-à-dire naa dem. Ma ne ko uhu. Parce que su ma burle woon fa bi ñu ne ma tell, moom amul problème, su ko neexee wàcc rek dugg ci fii. Man mii ma am problème, man mi mu ne burleel, ma ne ko un un, mu ne ma uhu, ma ne ko uhu. Ah, dama am benn rubrique bu ndaw buñ tuddee ndénkaanel daara ji ci kaaraange yoon par vendredi. Ma ne gaa yi koy def accident yi fi mu nekk nii, man am na yooyu bu ma ko joxoon léegi ma réglé ko. Xam nga naan bu jenn waay ñëwee door a am oto di dagg assurance, lu seer laa koy laaj ci tàmbali gi, parce que danger la ci penc mi, comme mënagul, comme danger la nag, lu seer laa koy laaj. Par exemple tey su ma ne ko 500 000 ngay dagg at mi, ma wax ko ko, yow dawal nga 2 at jàpp ñett, war leen tolloo assurance. Bés bu demee nag moom waa jooju 10 weer yeeg ñaar mbëkkul kenn, kenn mbëkku ko, loola mu doon dagg dama koy diviser par trois, teggi benn bi bàyyi ko ñaar yi. Am déet? Su fi mbëkkee kenn duutu dagg 500 000, si 700 lay dagg léegi su fekkee dafay mbëkk kenn. Xoolal assurance ni muy jariñee sunu penc mi. Kon su boobaa waaye fi ne mën ngaa dagg 500 000, daw 24 weer laaloo kenn, kenn laalu ñu ngi ñëw dëggaat lootal la nga daggoon. Lu mu lay jariñ? Kon ngeen baal ma ci taal ci son bi, xaw ma ci ton bi, parce que je suis un peu jaaxle quoi.
Bu dee ci fonctionnaire, fonctionnaire mooy koo xam ne kii pouvoir a koy liggéeyloo. Liggéeyal ma nangam, ma fay la nangam. Du ñun ñëpp ñooy nekk fonctionnaire. Li fi nekk fonctionnaire, ñun ñi nekk xeet wi mën nañ leen a jàpp ñoom ñëpp, tëj leen ci bunt. Lii bërëb ceeb suur na leen ci waxin. Waaye fonctionnaire moomu nga xam ne moom tam mooy liggéeyal pouvoir, mu di ko fay. Su mënul liggéey ba, dérive dana musaam. Ndax lan? Ku mënul liñ lay def loo rek commencé yàq. Moo tax bu njëkk nga daan dégg ay concours, nga daan dégg ku jàng ba noppi, bu fekkee da ngaa bëgg a nekk jàngalekat, nga dem école normale, ñu normaliser la ba nga normal. Ah waaw, école normale, defe naa loolu de. Man mi déggul tubaab, yóbbu la école normale, normaliser la ba nga normal, ñu door laa dugal ci xeet bi ngay normaliser. Mais soo normalut, yóbbuñ la nga normal, munoo normaliser, munoo ko di. Am na école bu nekk fii, bu ma leen waxoon turo ngeen xam ko. Xale bi dàqa daw jàng Dakar, fa la doon jànge. Dakar gépp moo ci dàq daw jàng. Assane Dieye la tudd. Xam naa tuuti mu sant Diop comme Assane Diop yi. Waaye ma ne sama bàjjan, bàyyil ma yóbbu ko. Mu ne ma dóoral. Comme man du ma dóor. Waaw, Yàlla bindeewu ma dóor. Léeg-léeg sax nga dóor sama doom far ma nangu jooyale ko ba mu sonn sama yoon. Man daal mënumaa dóor. Li gën a gàtt, ma nga ba xale bi yóbbu ko école. Imaam, man 7h30 fekk na ma fa. Jàngalekat bi 8h30 agsiwul. Ban heure la xale yi dugg? 8 heures. Jékki-jékki ñu seen jenn waay joo xam ne kos bi mu sol, lendemain indépendance la ko jëndoon. Le 4 avril 1960, moom mi ngi ko jënd le 5 avril 1960. Yàgg na. Moo tax bi mu ne bañaax ci classe bi rek, xale yu toj. Ah, léegi nag xale yi ree googu ñu ko ree rek, mu métti ko, muy pes rek. Ko kan la mën a normal yi? Muy pes rek ba pes juróom, xamu juróom benn. Yaram wi tàng nag, mu taal këf ka. Waaw, xëcc ko ñaari yoon. Daan ne mooy monsieur, mu ngi may door nuyu kat. Ma ne ko dama am sama rakk juñ tudde Assane Dieye, moo dàq daw jàng Dakar. Dama doon seet ci lu tax muy daw. Mu ne ma alors? Ma ne ko xam naa li tax muy daw léegi. Assane, kaa ñu ñibbi. Gis nga, loolu lu am solo la. Fonctionnaire, bu ñu bañee dérive am ci pénc mi, pouvoir, bu ñu bañee dérive am ci pénc mi, ku ne jëlal li nga war a jël. Sul Xarnayni, Sul Xarnayni, waaw, dañ koo fal. Ba mu faloo, muy def tournée président yooyu ñuy def.
Tournée économique.
Waaw, tournée économique, tournée politique, tournée campagne déguisée, et cetera. Waaye tournée bi mu njëkk a def, ñooñu dañ ne ko ñun dañoo am problème, mooy dérive yi fi nekk daa nu munta faje, ndax ñun dañ dul sanctionné. Mu ne la amaa man zalama, jeex na tey. Allahumma rabba haasihi da'wati wa salaatil qaa'ima.
Imaam Sàmb Zul Qarnayni loolu la njëkk a régleel ñooñu. Man amana wa amila saalihan moo fi nekk ak man zalama, ama man zalama. Muy leen bés naka tey loolu moom dana jeex. Ku defate lu jar neexal jël sab neexal, ku defate lu jar duma jot say duma. Jàmm na ñooy. Mais su fekkee ki def lu jar a neexal ak ki jar ki jëf safaan ba ñoo bokk fu ñu yem, su boobaa fii ñu jëm ni muy dérive yi bari yi fi lañ jëm. Bi nee ba pénc mi ki dàq dóor pooj moo ëpp xaalis, ki dàq jàngale du am tus, foofu lañ jëm. Ñiy fecc ka ndagar ba lekk dóor pooj, ñoom ñëpp ñoo mën a fay Alioune Sall. Te bët bu set maan ndaxala dugg na, xaraja génn na, xat maata pët pët la mun rek. Yàlla nu Yàlla yërëm. Te xeet wi topp leen ci loolu ba nga xam ne fi ne tey bis bi ñu njëkk a woor, mboolem télé yi boo taalee 19 heures, 19 heures 17, tàmbalee seetaan ay sketch yoo xam ne saful xorom saful sukar. Waaye ñëpp ñi nga xam ne ay entreprise lañ yor, ay société ñoom seen yooyu, da nga ci gis ko xam ne 17 sponsor am na ko. 17 sponsor ku nekk joxe 3 millions, ça coûte combien? Yow mi def ndagara wala lekk taasu nga jël 60%, jël jox télé ba 40% am. Ngay seetaan yoo xam ne xajam na ba xajamal li nga yendoo woor. Te nun ñi nga xam ne ñoo dëkk réew mi ñoo leen jox xaalis boobu ba noppi nag bañ ay dérive am. Ah, mos naa ci def benn sketch boo xam ne bii télé boo ko yóbbu xam nga lu ñu lay wax, dafa lislaame. Loolu du xas. Sketch bi dafa lislaame. Waaw, léegi nag ñun luñ bëgg? Yàlla nu Yàlla dimbali. Mbokk yi dégg nañ noddu gi léegi. Ñu yorul njàpp ñu beesal, xaw ma ñu jàpp, ñu yor njàpp te mën a beesal beesal, ñu jër te beesal ñu dem àgg julli te dellusiwaat ci jotaay bi. Daay wax ne Cheikh El Hadj Malick daan na wax ne raw ay buum ba sëlee nàmp day xañ a soow. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, kon ñu dugg.